Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci plateforme yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye di ko sàkku ci yéen, am ak mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ngir lépp loo xamante ni actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën ko am à temps réel. Mbokk yi, tey ñi ngi toog ak kenn koo xamante ne buñ ko waxee miin nañ ko ci actualité yi nga xamante ne saa su nekk su amee ci réew mi da ciy sànni kàddoom, muy borom kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Serigne Bada, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéer suñu waxtaan. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Di leen fay bu baax a baax, Medina TV, Live SN ak Cinevox. Maa leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu techniciens yi, di nuyu sénégalais yi, diaspora bi ak mboolem ñuy suivre ci internet yi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ Bada, dañuy dem trois au but rek. Ku ne xam ne fan yi si ginnaaw coow li bëri woon na ci Mame Ndiaye Savon ak sëyam bi nga xamante ne yëngu woon na. Yaakaar naa ñi njëkk a def ay révélation bokkoon nga ci di wax ne que tas na tasul, coow li bëri woon na. Waaye mu mel ne mbir yi daa am leneen lu ci yees ginnaaw ba ñu gisee ki nga xamante ne moom mooy Choco ci live am boobu mu confirmé ne kon kii di Mame Ndiaye Savon kon li nga xamante ne dañ ko doon ruumandaat di ko laam-laamee lu wér la.
Waaw, bi may live sànq soo ko yéeg na fa, parce que lim njëkk a wax sax da ne nag mooy ñaanal ma takk Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko ah bon, Mame Ndiaye Savon mu ngi ci bundi? Mu ne ma waaw, Mame Ndiaye Savon tas na. Ma ne ko ah, ndax da ngay confirmer loolu? Mu ne ma waaw, Mame Ndiaye Savon tas na. Ma ne ko ah, bu tasee tamit? Mu ne waaw. Ma ne ko yidde gi kon jeexagul, yidde ji jeexagul, da ngay xaar yidde gi jeex. Mu ne ma déedéet, yidde gi jeex na. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Kon te xam naa ne Soko lu mu wax lu ne déggoon na ci ak Mame Ndiaye, ndax xaritu Mame Ndiaye Savon la, ñoom ñaar dañuy déggante. Kon ñu koy ñaanal jàmm rek, parce que tamit sëy Yàllaa ko tudd, bu ko tuddee day am, waaye tamit bu tas amee tamit Yàlla moo koy dogal, bu waree am day am, kenn mënu ci dara. Kon ndeysaan Yàlla na ko Yàlla mayaat ki gën ci moom, barke alxuraanu karim, parce que Mame Ndiaye Savon nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, liggéeykat la, te nit ñi bëgg nañ ko, te nit ñi bëgg nañ tamit marchandise am. Te gis nga ko boobu ba léegi amul jàmm, chaque instant mi ngi tukki di dem ak a ñëw. Moo tax gaa yi wax di yaakaar ne Mara du Peuple dafay toog pour yàq ay nit, dañuy caaxaan, parce que bërki démb la ma benn rakkam woo, ki ñuy wax Sadikh, rakk Mame Ndiaye Savon, bi ma wooyee envoyé ma affaire, war na ma ay nit dañ koy sonal ci internet bi, ko yàq ak yooyu. Donc après démb encore beneen femme bu tudd ci WhatsApp am King envoyé ma benn message bu doy waar, na ma dama yor ay affaire u Mame Ndiaye Savon, bu la fontoowee rek nga wax ma ko, ma jox la affaire yi nga génn. Proposé ma tamit xaalis pour ma yàqal ko Mame Ndiaye Savon, di ma wax ay wax yu doy waar. Audio yaa ngi fi sax, parce que boo xoolee da nga may bàyyi mu wax.
Man damaa bëgg taxaw li nga wax kat dafa rëy.
Non, su ma la joxee lu leer pare nga laaj ma. Yéen journaliste yi noonu la ñuy liggéey nag. Mais bàyyi mooy wax lu am solo, après moo pare nga laaj ma. Boo ma daggee da ngay dagg sama appétit. Am na fu ma tolloon, dama ne daf ma envoyé audio, audio yaa ngi nii. Donc audio yi fi muy waxee moom ak Sadikh mi ngi nii, mu nekk lu doy waar. Kii rakam la.
Laa ilaaha illallah. Pël la, kenn ëpp ko xam-xam fii laa la gis nga. Maam papa mooy gàllaajam, wax la ko bis bi tey nga xam ko. Maam bayre bii nii, bayre bi mu yor laa la ba ñëpp du ko tudd si àdduna si wër di wër nga bayre bi yóbbu nit ñi di tey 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 bu ko bëggoon, barki Seydina Muhammad bu naan gaal, mais dafa baax dañ dul ci, parce que lii dal sa kaw sax boo moytu doo ko attan. Bayre bi nekkul bayre bu ndaw, nekkul sax ay bayre bayre yi xam nga nit ñi des fois dañ lay naan la bayre bayre, déedéet.
Man yow damaa judd rek am bayra.
Kooku nag mooy Bayre.
Ma ne man dama judd rek am bayra. Damaa judd génn rek, dama judd génn rek, médecin bi ma tiim ne kii de diw mooy baayam. Te gisul sama papa.
Li mooy seen waxtaan ñoom ñaar, déglu léegi.
Waaw, xam nga loolu li nga wax ni dëgg la. Ba maa ngi ñu am problème, ma ne damay jóge suñu kër yëmbal ñëw fii ni fekk ko fi noq.
Rakk Mame Ndiaye Savon mooy wax nii.
Te li ma si gën a métti, man li ma si gën a métti
Mooy wax ak xale bu jigéen bi.
Loo xamante ne nii fekk nga ñu fi te lu ko booy bi wax loolu lay def, te li ma ko waxee noonu la amee. Maam li koy def fu da ko liggéey liggéey boo xamante ne nii moo tax gis nga maam fu mu nekk fu rek lay tudd, vraiment duñ koy dégg mu ñuy tudd ñun sax ñun ñi ay rakam.
Ah mais est-ce que du mbëggeelam moo ko fu muy dem tamit moom la yóbbu, est-ce que du mbëggeelam moo ko sonal rek?
Léegi nag lii mu wax nii, góor jigéen bi lii mu wax nii, loolu la mu wax loo ne naa ko wax ne maanaam diggante Mame Ndiaye Savon naa génn wax ne Mame Ndiaye Savon ak Fou dañuy génn. Ma koy xamal ne nag man Mara du Peuple kenn du ma fay pour may yàq doomu aadama.
Weddi na laajoon ki boo ko fi doon jéem a def. Surtout rawatina Mame Ndiaye Savon fi ma jaar ak moom ak teraanga yi ma defal. Nga xam te ne bay Kéba Seck di tëgg Grand Théâtre, mu invité ma, jox ma billet 500 000. Birki démb bi muy def Kazu Rajab, ndeysaan, woo ma ba ma ñëw ne ma invité naa la d'honneur. Bu ma ñëwee mu yëkkati xaalis bëri jox ma, ne ma jëndal jasneer sol nga ñëw. Kon kooku ku la bëgg la, amoo fayam. Kon yaakaar naa ne ay vauriens yu nekk ba Amérique ak ñu nekk Sénégal, bu ñu bëggee yàq Mame Ndiaye Savon du mën nañ koy jaaree. Banaan ma day génn ak fu man buy génn ak fu lu sama yoon da cee nekk. Mame Ndiaye Savon bu xuloog rakkam Kumba Dia, man sama yoon nekku ci. Te rakkam jooju mu xulool Kumba Dia, Yàlla def na ñoom ñaar juboo nañ fi mu toll nii. Delluwaat na ca place am, mi ngi place am encore di liggéey. Kon man yooyu détails yooyu sama yoon nekku ci. Bu ma ko fekkoon sax ci Mame Ndiaye Savon sax du tax ma génn di ko wax. Mame Ndiaye Savon sama nit la. Yàlla tere, Yàlla na ma Yàlla musal ci loolu. La preuve en est que fan jamono yële ci ginnaaw am na benn femme bu am xaalis bu ma proposé woon xaalis tamit pour ma concurrence ko Mame Ndiaye Savon, yëkkati jaaykatu diw, yéegal jaaykatu diw, maanaam wàcce Mame Ndiaye Savon yëkkati. Mooy jamono ji nga xam ne Gambien dañoo ñëw ci Mame Ndiaye Savon, jënd fa produit yu bëri, ay diw, yóbbu ko Gambie, tijji fa place, tuddee ko Mame Ndiaye Savon. Kooku nekk ba Amérique, ñu xamante, xam na sax Fanta Mbuub, ñoom ñaar xamante ne ay xarit nan, ndax yàgg na defal teraanga Fanta Mbuub, yàgg na ko dimbale ci wàllu financement ak lépp. Fanta Mbuub bu déggee li may wax xam na ki may wax. Te loolu lépp mu doon def ngir xeex Mame Ndiaye Savon la, parce que jamono jooju sax Fanta Mbuub ak Mame Ndiaye Savon jubawuñ ñoom ñaar. Mais day gis ku juba ku xuloog Mame Ndiaye Savon day ñëw ci yow. Ki may wax nii ku yor xaalis la, daana may ay 100 000 ki 200 000. Mais bis ba ma waxee ne dafa bëgg loolu, 10 millions la teg ci table yi pour da koy jënd ay produits ci jaaykatu diw boobu, yóbbu ko Amérique. Bu ko demee Amérique tuddee ko boutique boobu pour concurrence, pour man ma nekk ci suuf jàmbal affaire, damaa bañ jour wala suñu diggante yàqu ma ak moom. Kon man du ma def lu bon, du ma def lu ñaaw. Mën naa show bis ambiance nii nga, mais am na ci loo xam ne du ma ko def, surtout may dugg ci ay vie privée jàmbur, du ma ko def loolu, xalaatuma ko déedéet, rawatina Mame Ndiaye.
Mais sëñ Bada, Mame Ndiaye Savon tey dama bëgg xam ban problème la am ba saa su nekk ñu koy kàmbal, parce que yaa ko wax, propre à commencer par sa propre famille, tey propre frère am, tey ñi nga li nga xamante ne peut-être yenn yi la ci nit ñi la jege ñoo ko mën a xam. Tey su demee ba ñi nga xamante ne ñoo bokk ak moom di ko kàmbal, ndax mën naa mucc?
Waaw, xam nga nit a soxor rek, nit a doy waar, ndax xam nga ñi ko bokkal sax amaana kàmbaloon ko, parce que bu dee Kumba Ja, ñoom ñaar seytaane doxoon seen diggante, xuloo nan, surtout rawatina jigéen ak jigéen, juboo nan. Bu dee rakkam ji Sadikh, amaana ku bëgg a jug jaar ci Mame Ndiaye Savon da nga naan xaaral ma contacter Sadikh, parce que Sadikh bopp bi feesut, xale la, da di gone. Loolu mooy problème, ndax gisoon nañ fi Mintu wutoon numéro téléphone am, contacté ko ba Mame Ndiaye Savon bi mu tukkee dem Dubaay, Mintu dem këram. Te ñëpp xam nañ ne Mintu dèjà xam na ne Mintu dafa xaw a doy waar, ndax jotoon na fi am jaar-jaar ak Soko No Stress ba génne fi ay kooyam. Kon mu def loolu ba ko Mame Ndiaye Savon yëgee dafa yuuxu tëb ne Mintu na génn kër gi. Donc Sadikh xale la, ma koy gën a conseiller que ne bu beneen yontee ku bëgg a jaar ci moom pour yàq Mame Ndiaye Savon, bu mu ko nangu, parce que ku mu xamul bu mu waxanteeg moom seen vie privée, loolu nit du ko def. Mais moom da di xale nag, te maam comprendre na ko, parce que moom mu ngi ci wax ci biir wax ji ci audio yi, maam mu ngi koy jàppale, te maam mi ngi koy waajal lu baree bari, tukkeeg yooyu yëpp xaj na ci. Yàlla na sotteeg jàmm ak salaam.
Am na solo. Waaye sëñ Bada, ba tey dañuy taxaw foofu ginnaaw bi nga xamante ne tey tenté nañ si yow jàllul, ndax tey vie wu Mame Ndiaye Savon itam mënul nekk en danger, parce que am na yoo xam ne tey su fuitee ci nit rek mën na nekk loo xam ne luy yàq image am la. Est-ce que mënuñu tenté feneen foo xam ne tey mën nañ fa jaar ngir jël li nga xamante ne yor nañ ko ci moom, génnee ko ngir mën ko yàqal?
Non, loolu dëgg la, parce que sa noon du bàyyi ay pexe, mooy jeex mu dem toog noppaliku rek, mais sa noon moom du bàyyi. Ñi ngi fexeel maam, ñi ngi fexeel maam ba léegi, tey la wàlla gën a ay, ñi ngi koy fexeel ci côté yëpp nag. Waaw, di xaritoog ay noonam bu baax, rawatina góor jigéen. Xam nga Mame Ndiaye Savon dafa war a bàyyi fréquentation góor jigéen, na leen bàyyi ak caga ji koy fréquenté, bu leen bàyyi rek am jàmm. Mais caga ji da ngay gis ne chaque jour buñ soxlawee dara rek ñëw ci maam, tappaas xuloo, kee làng fii, kii làng fee, dem ci ay waykat ñu leen di way, bu ko defee di leen tàggale, di gën a yokk xar mi karaw. Góor jigéen tamit na leen baax, parce que góor jigéen du nit ku baax, ndax dañuy ñëw ci maam naan ko yaa fi ne, yaa mën, yaa ëpp doole, sa oto bu bees beeg sa nangam bi, bu waree engagé xew ñu jukk takkal ko, sàjjal ko, ne ko yow la, waaw, li nga fi def say morom defuñu ko fi, nangam ak nangam. Dun ay nit ñu baax. Tey jii bu maam demoon ba yoratu du leen gis, parce que ñoom noonu lañuy dundee, loolu mooy seen dund. Kon maam na bàyyi góor jigéen yi, na leen baax tout tranquillement ba caga ji te liggéey liggéeyam focus. Yàlla may na ko te Yàlla dimbale na ko, nit ñi bëgg nañ ko te li muy jaay baax na, nit ñi bëgg nañ ko. Kon na focus, na bàyyi yooyu.
Ay ci am na solo loolu, parenthèse la woon boo xamante ne mënul woon ñàkk ñu wax ci. Waaye sëñ Bada, ku ne xam ne nag temps yi coow li bëri na, réseaux sociaux yi yëngu na ci li nga xamante ne rek moom mooy sëyu célébrité yi. Bokk na ci bu ndatee ginnaaw single bi nga xamante ne gis nañ mu génnee ko, mu mel ne avant loolu dafa def sortie boo xamante ne jaax na ci émission boobu da daw ca.